Dalee nag jàmm seen bi di Actu 221 TV. Kii di docteur Alfousseyni Gaye, ginnaaw ba ko xaritam bi woon nekkoon avocat te di uyoo ci turu kii di maître Gabi Sow dugalee woon ci benn piège, daal di koy dugal ci coow li nga xam ne ba tey namu tafay, te muy coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Ndax kooku di maître Gabi Sow moo gëmloo woon ne kii di Alfousseyni Gaye que ne kii di Adji Sarr daa nekk benn xale bi nga xam ne ab xale bu xamul dara la, am ku dëkk di ko sàkku, di ko def loolu bon, ba instant bi lu muy dund dee moo ko gën. Ginnaaw ba ko maître Gabi Sow gëmloo leen ni mel, la sàkk woon ci moom ngir mu daal di dem récupérer Adji Sarr Sweet Beauté ngir mën koo saytu. Si loolee, kii di docteur Alfousseyni Gaye defoon na lu war ab médecin, ndax gisoon na benn patient bi nga xam ne daa gis que ne dañ koy buntu xatal, mu dem daal di koy secourir. Waaye ginnaaw ba mu saytoo kii di Adji Sarr, si la xamee que ne lu kii di maître Gabi Sow doon wax amul, mu daal di raxasu ba set ci mbir moomee. Waaye li ni mel teewul kii di maître Gabi Sow continuer di ko jéem a ger, mu bañ li ni mel, mu continuer si di ko jéem a intimider, maanaam di ko tiital, daal di toj ay otoom, daal di koy menacer. Waaye ba tey kii di docteur Alfousseyni Gaye bañ li ni mel, dëgërlu ba su bisu procès bu doon jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Foofee mu wax sénégalais yi nu mu demee, te mooy que ne kii di Adji Sarr, bés ba muy wax que ne dañ koo violé, bés boobee nuruwul ku ñu violé, waaye tamit ba mu xoolee kanamam ba gisu fa lu nuroog sperme. Si loolee, journal bii di Observateur ak journal bii di Le Quotidien ak avocat wu Adji Sarr bii di maître El Hadji Diouf génnoon nañ daal di modifier wax yi mu waxoon ba noppi daal di koy sosal. Li ni mel nag la Ordre national des médecins bañ ma amati ci benn médecin ci réew mi di Sénégal. Li ni mel moom moo tax ñu daal di créer benn bloc, ñoom ñëpp taxaw ngir aar kii di docteur Alfousseyni Gaye, ndax en tant que médecin daa war a def liggéeyam nu mu waree, teg ci loolee kenn waru koo teg ay xoqatal. Li ni mel moo tax ñu def benn bloc associé wu daal di taxaw ci gannaaw kii di Alfousseyni Gaye, ne kenn du ko fi laalee tey, kenn du ko fi laalee suba. Ñoom ne sukkandiku nañ ci article 4 de la déontologie médicale, te ci loolee dinañ ci taxaw temm, ndax loolee moo leen di may en tant que médecin ñu def li ñu war a def te kenn du leen laal. Donc kii di Alfousseyni Gaye na ko ñëpp bàyyi, ndax ñoom dinañ ko aar tey, nañ ko aar suba, te li ni mel ku ko weddi na ko jéem a laal, dinañ leen gis seen réaction ci loolee.